Wax que justice soit faite sax, ñu réparer préjudice yi.
Naby Vision.
Après nag ñu dem ci justice, mais dañoo war a réparer les préjudices. Il est temps de réparer l'injustice et les préjudices des prisonniers politiques, des exilés et des morts, les mutilés de guerre, ñi gaañu le, les dommages collatéraux, lépp dañu war a réparer préjudice bi, te état moo ko war a def. Foofu leer na. Je pense bien que ñiy déglu comprendre nañ. Léegi nag, il faut pas mélanger les pédales. Jël wax ji foog ni Ousmane Sonko laay wax wala Diomaye. Je parle avec l'État du Sénégal, l'État du Sénégal.
Naby Vision.
De réparer les préjudices subis en attendant ñuy dem profondément ci problème bi. Voilà, loolu lépp lu ñu war a liggéey la te lu mun a nekk la, parce que ma leen dem ci Alassane Fall à partir de lundi. Li nga xam ni mooy Madina Dieng lijjanti na ko ak ki nga xam ni mooy Hannibal Djim. Ñu leen di remercier, kontaan ci ñoom, di leen tàccu. Lii laa bëgg ci nit. Nit day yëg nit, parce que Yàlla nee na nit mooy xalifatul fil ard. Bind na lu nekk, nee na nit laa def sama représentant sur terre. Donc nit, Yàlla ni mu ko fonkee noonu nga ko war a fonkee. Yàlla dafa fonk nit.
Naby Vision.
Yàlla dafa suturaal nit. Yàlla nee na nit mooy sama représentant sur terre. Waaye Yàlla nitam ki nga xam ne mooy représentant am sur terre, boo xamoon fi ko Yàlla teg nga teg ko fa, kon doo am problème ak Yàlla. Ñi jox cër nit ñépp, Yàlla baaxee na leen ay xéwal. Ñi manqué cër ci nit, Yàlla toroxal na leen. Suñu dëkk bii dañoo manqué cër ci nit, gis nga nu leen Yàlla toroxalee. Fii dañoo jox cër nit, Yàlla di leen baaw naanal. Europe day taw hiver, di taw été, taw sur taw, Yàlla di leen baaxee. Fii la xéwal gi nekk parce que dañoo jox cër xalifatul fil ard, le représentant de Dieu sur terre. Moo tax Yàlla suturaal leen, siggil leen, màggal leen.
Naby Vision.
Jox leen lépp, manqué wuñu dara. Fa ñu toroxalee nit, Yàlla toroxal leen. Sénégal la gën a torox, nit ya gën a torox, gën a ñàkk, parce que joxuñu cër nit. Kon Yàlla li mu moom muy ressource am, nga xam ne moom rek la am. Yàlla bëggul alal, bëggul dara, nit rek la bëgg. Lépp bëggu ci dara ci àdduna, nit rek la bëgg. Fonk nit, jàpp nit. Ñu jox cër li Yàlla bëgg, ñooñu Yàlla baaxee na leen ay xéwal. Ñi manqué cër li Yàlla bëgg, joxuñu cër li Yàlla bëgg, Yàlla toroxal na leen.
Naby Vision.
Dëkk yi Yàlla toroxal yépp, Sodoma, Gomor, foo dem dañoo ñàkkoon jox cër nit, Yàlla toroxal leen. Bés bu Sénégal commencé jox cër nit, Yàlla baddil leen ay xéwal. Fii nasaraan yi nit lañu jox lépp, tout tourne autour de l'humain, des droits humains. Fii ku feebar ñu faj la gratuitement, boo ñàkkee ñu jox la ay allocation familiale, boo liggéeyul ñu am luñ la jàppale, aide sociale, boo feebaree ñu faj la.
Naby Vision.
Taxawu la, dimbale la, boo amul foo dëkk ñu yombalal la ko. Xale yi, liir yi, ñu jox leen cër. Bu ñu juddoo ñu jox leen i këyit, faj leen, jox leen lépp. Bu ñuy dem école ñu fayal leen. Seen yaay yi sax duñu fay, gouvernement bi cotiser seen yaay yi, fayal xale yi ñuy jàng. Fii xale moom buur la. Sénégal xale daa torox. Xale yi ñooy taalibe yi, ñooy taxawaalu ci mbedd yi, ñoom la ñuy yónni, ñoom la ñuy dóor, ñoom la ñuy fitnaal. Fii xale dañ koo sàmm. Buñ ci paree jël jigéen nga xam ni mooy couche vulnérable bi, jox ko cër. Fii ku laal xale dee, ku laal jigéen dee, ku jigéen porte plainte nga torox.
Ku jigéen woowal police nga génn. Même boo tabaxee kër, defar ko, indi sa jabar, nga yuuxu ko, sa jabar woo police, yaa doo fa fanaan te yaa moom kër gi.
Naby Vision.
Boo deful ndànk dootoo fa ñëwati. Donc ñu jox cër jigéen, xale, jigéen, les animaux, les vieux, les handicapés, ñu les ak góor yi doo ko ñëw ñii. Loolu moo tax handicapés yi ñu leen joxee cër, ñu am place ci métro yi, foo xam ne ñoom ñoo fa war a toog, ñoom lañ fa privilégié. Ñu am place ci mbedd mi, ñoom lañ fa privilégié. Ñi am place ci bus yi, ñoom lañ fa privilégié partout. Handicapés yi, et cetera, et cetera. Dañoo jox cër doomu aadama. Seen projet de développement social tourne autour de l'humain.
Naby Vision.
Mooy seen projet de développement social, tout tourne autour de l'humain. Donc dañu war a jox cër. Waaw, wax naa ko, les animaux avant góor. Nee naa bébé yi, jigéen yi, animaux yi, indi naa sax handicapé, mutilé yeeg, doo ko indi góor. Góor moo mujj, moo mujj, mais am na cër. Mais ñun alal moo ñu gënal lépp. Donc ay nit, balaa ngaa wax sax waxu jox nit lu ñu lekk ak lu ñu naan, nga lijjanti préjudice subi yi wala réparation pour guérir.
Naby Vision.
Voilà. Léegi buñ ci jógee, comme ni ma leen ko waxee, Alassane Fall à partir de lundi dañ koy internet, day dem faju ji. Mais yemuñ, man mii tey yemuma ci. Depuis que Alassane Fall génn, je savais que dina ma woo. Macha Allah, di ko remercier. Il a cherché mon numéro partout. Buñ ko ko joxee, woo na ma. J'ai discuté presque 4 heures de temps avec Alassane Fall. Nit boo ko waxtaanul doo ko xam. Mais j'ai trouvé quelqu'un, nit bu sonn quoi, nit bu ñu sonnal, nit bu ñu si bu subir ay préjudice. J'ai vu nit boo xam ni psychologiquement atteint.
Naby Vision.
Nit bu am ay blessures graves ci biir ak ci biti. Nit bu subir ay les affres du gouvernement de Macky. Nit boo xam ni 4 heures de temps psychologiquement di ko déglu, psychologiquement comme benn psychologue di ko déglu. Wallahi, j'ai failli tomber des nues bu ma gisee yaram bi nu mu mel, séquelles yi, traumatisme bi. Bu ma ko gisee, man dama tiit ak nu yaram bi yàqoo. 11 mois ci kaso tëddul. Weeru koor buñ ko dugalee, mu dugg ci kaso bi, amul place, dafa taxaw. Nee na ak ay yeneen détenus, nee nañ Alassane Fall
Naby Vision.
Chambre yi gën a tàng lañ ko dugal. Weeru koor, ndogu ndogu, day taxaw di ndogu, day taxaw di ndogu. Te Alassane Fall mii, Anita Diop moo ko tëjlu. Anita Diop moo bind ne terroriste la, day waajal dóor ay bomb, day waajal lii, day waajal laa. Alassane Fall mii, Anita Diop moo ko tëjlu. Noonu la ñu chambre 41 lañ ko yóbbu. Anita Diop moo ko tëjlu, moom Alassane Fall. Ana kii bi sax, moom ma génneel leen ko.
Naby Vision.
Publication bi am na yoo xam nag, bon, du ma leen soxla, ma leen koy won. Waaye daal di leen xamal ni Alassane Fall a vraiment subi des préjudices yu doy waar, yu yéeme sax, yu yéeme. Xool leen yaramu Alassane Fall bi, ndeysaan. Caat, lii lan la? Lii yaramu Alassane Fall la. Lii Lii nii nii jamono jii, lii yaramu Alassane Fall la nii. Lii yaramu nit la. Yàlla ma Yàlla jéggal, lii di mel ni yaramu crocodile, xool leen. Lii yaramu Alassane Fall la. Te lii ci kaso bi la ko amee.
Naby Vision.
Am na leneen luñ leen mënul woon. Nii la yaram bi mel ba jeex tàkk. Ba ci bagaasam yi dañ ko yàq. Sperme bi sax dafa am problème. Alassane Fall dafa am problème sperme. Ci ko amoon jabar, jabar ji dem. Ba ci cëram, cëram. Nëbbantewuñ dara, ba ci cëram, cëram moom, cëru góor. Nii la mel. Dama ne ko sax dindi ko. Nii la cëram yàqu complètement, nii la cëru góor bi nii la mel, nii. Nii la cëru góor bi mel. Yàqu yaxet. Sperme bi yàqu comme ndox.
Naby Vision.
Ñu toroxal ko benn façon xeetu toroxal bu ne. Te Anita ko tëjlu. Bu leen futtuloon boppam ngeen xool daw. Bu leen futtuloon boppam ngeen daw. Ne nit mënul mel nii. Moo tax ma ne on a discuté plus de 4 heures de temps. Plus de 4 heures de temps moom Alassane Fall. Te du am ba amul benn aide bu mu am, benn aide. Dama ne même suivi psychologique bi Hannibal Djim moom moo ko lijjanti. Amul benn aide, du état, du dara. Gisul kenn.
Naby Vision.
Nii la cër yi yàqoo, yaram bi yëpp. Fu mu la ubbil nga tiit. Fu mu la ubbil nga tiit. Ni ma nii man bu ma wonee affaire dama lii yëpp yàqu, yëpp yàqu. Comme liir bu doon kuusu. Affaire bi boy, yaram bi yëpp a boy, yaram bi yëpp a boy fii. Ba ci bagage yi lépp a yàqu. Non man dama, non amoon na démb dama am sama yaram bi yëpp a summeeku quoi. Sama yaram bi yëpp a summeeku.
Naby Vision.
Bokkul ak nag li mu dund ci kaso bi, luñ ko fa torturer. Ci publication bu Anita def, jiñ ko terroriste kese kese. Def affiche. Xool leen yaramu Anita, xool leen yaram bi, xool leen yaram, xool leen yaram bi. Lii lépp ci yaram bi la, xool leen yaram bi. Xool leen yaram bi. Lii bokkul ak nag bopp bi. Lii peau bi la. Psychologiquement atteint. Psychologiquement atteint. Di am ay fuite de cerveau. Mun na wax ak yow léegi, waxu nit léegi, fur bopp bi dem. Boo xamee nit da ngay xam ni ki bopp bi dem na. Te moo tax ma ne la 4 heures de temps ma koy déglu attentivement. Des fois bu waxee ba bopp bi départ sax mu indiwaat ko. Alassane mu ne waaw, waaw, non, fii yow fee nga ma doon waxee lii nangam ak nangam. Am ñun mbedd moo ñu def psychologue. Ah oui, oui, grand, wax nga dëgg, xaaral ma kii.
Naby Vision.
Nga xam ne kii psychologiquement bopp bi day dem di ñëw. Parce que bëggoon naa xam lan moo tax ginnaaw avocat procureur bi saaga ko ay nday ak yooyu, saaga Ousmane Sonko ay nday foofu ci bureau ba ba mu tàng, ñu ne ko demal wuti psychologue nga faju ji. Ginnaaw loolu lépp, j'ai bien compris, mais lan moo tax booy bi dafa am même problème mu bopp, yóbbuñu ko, fajiwuñ ko, toppatoowuñ ko, joxuñu ko ay garab, lijjantiwuñ ko. Mais te ñii c'est le seul, c'est le cas d'école, am na ñeneen ak ñeneen. Wax naa koo xam ne moom loxo bi dafa dagg Casamance, buñ fa demee di xeex ak Sonko ñooñu taxaw, am na koo xam ne loxo bi moo dagg complètement. Ñii daw jaar Gambie, ñii dem fii, lu ne daj nañ ko.
Naby Vision.
Donc psychologiquement atteint, di dem am ay fuite de cerveau et tout et tout. Léegi ñun ñooy jóg di ko lijjanti ñun. Ñun duñu gouvernement, kenn dénkuñu ay milliards, kenn dénkuñu ay millions. Gouvernement bi yor milliards yi na faj booy yi, c'est le strict minimum, na faj booy yi.
Na jël boy yi yum ci war a yóbbu Europe, ñu yóbbu leen faji. Am na possibilité yi ñum ci war a yóbbu Amérique, mu faji ji leen. Ñi yàq seeni liggéey, ñu jox leen ay ndàmpaay. Mooy le strict minimum. Nañ génn seen bureau yi, lijjanti boy yi Macky Sall toroxal.
Naby Vision.
Ñu ci bëri dañoo am ay traumatisme, ñu ci bëri dañoo am ay traumatisme. Te Sénégal yépp ñu ngi réclamer loolu, parce que chaque jour Azoura bu génnee, ma gis Sénégalais taxaw naan waaye taxaw leen Azoura, taxaw leen Azoura, taxaw leen Azoura. Azoura du taxaw fenn naan taxawu leen ma, mais ku xool xam ne Azoura mii dafa subir, am ay séquelles, dafa am ay trauma, dafa am ay post trauma. Laaj leen ma lan la état bi dafa gum ci ñi. Dara, rien, tous, nada, à part di leen xool. Suba ñu doon ay rebelle wala ñu fippu wala firi ay jam, commencé doon ay agresseur wala ay sàcc wala leneen, ñu commencé ah kii détenu politique yi. Non, mais parce que dañ leen a saax-saaxee.
Naby Vision.
Amul benn suivi, amul benn réinsertion. Prisonnier politique amul réinsertion sociale, amul ci ñoom. Kan moo ciy liggéey? Kenn, kenn. Ñu amul liggéey sax ñàkk nañ ko. Amul benn réinsertion sociale, amul benn suivi psychologique, amul benn suivi moral, matériel ou financier, tous, rien, nada. Te booy ñu ngi subir lu mburu dajul ci fuur. Ñu ngi koy subir ci ñàkk, ñu ngi koy subir ci seeni yaram, ñu ngi koy subir ci seen xel, ñu ngi koy subir ci seeni jëmm, ñu ngi koy subir ci seeni njaboot, ñu ngi koy subir ci seeni famille.
Naby Vision.
Booy sonn nañ trop. Xam nga ni yaram bu mel nii sa waay lii, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaram bu mel nii, Yàlla nañ ci Yàlla musal. État psychologique am doy na waar. Wutal naa ko ci sama mën-mën ak ci samay contact ci koo xam ne dugg ci kaso daj lu ne, sa yaay génn àdduna sa ginnaaw, sa jabar daw.
Naby Vision.
Bàyyi la fa nga nekk ci ay coono, wéroo, say cër foo ko summee, foo summee ko ñëpp daw, ndax nu mu yàqoo, nuñ ko yàqee partout, picc yi yaram bi bu la wonee ginnaaw gi nga tiit. Mais kooku addunaam lu fi desati? Bu waxee bopp bi nga xam ne day am ay fuite de cerveau, de mémoire, mais kooku yàq nañ addunaam di. Léegi état da koy bàyyi noonu mu gàtt futi, bon pour la poubelle quoi. Ci un combattant, xeexkat, rayante, te lépp mi ngi ko amee ci combat patriotique.
Naby Vision.
C'est le strict minimum. Ñu pensons aux combattants, c'est le strict minimum. Loolu mooy dëgg. Man nag ci ni ma mënee, son père est décédé, ci ni mu mënee, comme nu ko Madina Dieng defee, je l'ai fait. Te bërki dem laa xam, jël naa sama temps, je l'ai écouté 4 heures de temps. Gis naa ni kii day am ay fuite de mémoire, gis naa ni kii dafa feebar si yaramam, gis naa ni dafa feebar complètement. J'ai appelé un médecin boo xam ni xam naa ko, te c'est un patriote. Quand je dis patriote, c'est pas parce que ay Pastef, patriote laa wax, patriote. C'est un patriote combattant. Je l'ai appelé, je lui ai dit que j'ai un problème.
Naby Vision.
Le jeune Alassane Fall dafa feebar. À partir de lundi dañ koy interner, mais yaram bi yëpp daa yàqu, yaram bi yëpp. Moo ko yónnee photo yi, dafa tiit. Donc il a donné un rendez-vous lui aussi, wala dina ko fekk ba fu ñu koy interner, moom dina ko jël en charge ci côté maanaam dermato, parce que kooku c'est un docteur dermatologue la. Donc wutal naa ko un dermatologue. Man ci sama mën-mën, ci sama kàttan, ci samay possibilité, en tant que un patriote sénégalais ou bien un sénégalais, un humain bu subir lu metti, man ci sama mën-mën wutal naa ko un médecin boo xam ni dina ko toppatoo ci yaram bi, li ma gis ci yaram bi.
Naby Vision.
Te lépp man Mollah Morgun, je vais le prendre en charge. Ces médicaments, diw yi, lépp luñ ko bindal, man wax naa ko médecin bi. À partir de lundi moom dina am benn dermato bu koy topp. Woo naa ko, Woo na médecin bi, waxtaan nañ à partir de lundi. Ginnaaw ONG boobu di ko jël en charge psychologiquement.
Naby Vision.
Ci bopp, jëlu ko en charge ci yaram ak yooyu de, joxu ko xaalis. Bopp mooy fuite de mémoire bi. Léegi nag man Mollah Morgun, je l'ai pris en charge ci côté dermato, yaram bi ni mu mel. Kooku médecin boobu am nay clinique yu ngand, dina ko yóbbu, dina ko xool, dina ko faj, luñ ko bindal dinaa ko fay. Mais luñ ci mën dinañ ko def. Maa ngi woo l'état du Sénégal mu jàppale ñii, na leen taxawu. Man nag li ma ci mën def naa ko, boole naa ko médecin bi, waxtaan nañ, kooku jox na ma kàddoom, nee na na ñëw ci clinique am.
Naby Vision.
Dina ko toppatoo en tant que ci yaram bi, dermato, médecin militaire ñëpp xam, macha Allah. Te kooku dina ko mettre en rapport tamit, nee na ma am na ku ma wax dina ko mettre en rapport ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen pour ñu jàppale ko. Mais lii benn cas d'école la, des na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te ñooñu état bee leen war a jël. Ki lii cas d'école la, na leen état bi jël en charge. État bi am na moyens yi, am na pouvoir bi, am na xaalis bi, yor na ko, ay milliards lañ fa fekk, nañ leen jël en charge.
Naby Vision.
Donc le jeune Alassane Fall bi ay dëmm bëggoon sacrifier, bëggoon bumax ci vampire assoiffé de sang yi nga xam ne ñoo nekk ci justice bi, te muy am ay problème, place am nekkul kaso, waroon nekk ci faj, waroon nekk ci lijjanti, waroon nekk ci def wutal ko ay situation yu baax, ñu bugg ko yóbbu à l'abattoir, bu ko saax-saaxe. Yàlla def na ci mën-mënam duggul ci kaso bi, génn na. Am na ay nit yu ko jàpp, tenir ko, yóbbu ko ci ay ONG, ay nit yo ku mel ni man ak keneen ak keneen, ku mel ni Hannibal Djim, ku mel ni benn Madina Dieng ak Mollah Morgun yooyu, tey ñu ngi ciy def lu ñu mën.
Naby Vision.